Sénégal nangu nañoo bennoo ci màggal Tuuba, nangu nañ cee bennoo. Adduna bi yëpp ànd defandoo ko ci benn bés, kenn du werante. Gàmm bu jotee, adduna bi yëpp, fépp fuy kuy màggal nekk, fépp fuy kuy gàmm nekk, da ngay taxaw def ko ci bés boobu. Bu koor jotee, ñu ne ah ñee seen gis wala réew mu nekk seen gis. Te bés bi Sénégal di màggal, bés boobu la Espagne di màggal, bés boobu la Amérique di màggal.
Bismillah, barke borom Touba. Boo xoolee xutbay wahaabi yi ci korite gi, da ngay laajte ndax jullit ñi ci feet lañ nekk wala dañuy waajal ab xare. Boo gisee xayawaan bi ni muy yuuxoo di dal ci kilifa diine yi, te dafa wax lu am solo loo xam ne nii nag bëgg naa nit ñi bàyyi ci xel. Maanaam màggal ñëpp koy defandoo, gàmm ñëpp koy defandoo. Lu tax? Daa waroon a xalaat lu tax. Mooy ñoom bokkuñ ci lépp loo xam ne nii ñoom bokkuñ ci rek, jullit ñi dañ koy defandoo, waaye ñoom luñ dugg rek mu am wuute daanaka. Maanaam coow li lislaam am lépp, xuloo yeeg xeex yeeg ŋàññante bi lépp, wahabis yi noonu lislaam yi ñoo ko fi indi. Nga xool nag xutba yi nga xam ne kilifa diine yi ak këri diine yi ñoo ko doon def, nooy gim àndal. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis boo xam ne ma ngi ci saxiixu Muslim 2593, mu koy wax suñu yaay Aysa ne ko: yaa Aysatu, inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa. Yàlla day ku nooy la, ku bëgg ak nooy, la douceur. Wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al unfi. Yàlla day dina joxe ci ak nooy loo xam ne nii du ko joxe ci ak dëgër. Maanaam booy wax ak nit ñi dëgër, di xëcc, di xuloo rek. Wa ma la yu'ti ala ma siwaahu, li muy joxe ci ak nooy, la douceur, du ko joxe ci leneen. Xoolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu nooyee discours am. Kon loolu dalay wan ñan ñooy dund sunna ak ñan ñoo topp jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi mu waxoon ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Man day dañ ma wàcce, yónni ma ngir ma mottali jikko yu tedd yi. Xool leen par exemple discours sëñ Moustapha Abdou Khadir, ndeysaan. Xam naa foofu lay tàggoog yéen, wan leen ko. Jërëjëfe borom Touba.
Waxtaan wi nag ñu bëgg koo jëmee ci tey ci damir. Damir mooy li nga yëg ci sa biir rek, li nga yëg sa biir ma nga xam ne mooy tax nga naan damaa waxtaan ak sama ngegenaay mu génn ma ci nangam, wala damaa waxtaan ak sama ngegenaay mu def ma ci nangam. Tubaab yi di ko wax conscience. Ni ko lislaam fonke ak li ci mbirum lislaam ajoo, moom laa bëgg waxtaan wi jëm ci tey. Dañoo boroom xam-xam yi dañoo wax ne yaxasatu damir, maanaam conscience bu yeewu bañ a nelaw ak fuugloonteeg Yàlla ci foo mën a ne, ci sag teew ak ci sag fàddu, ci su lu feeñ ak ci lu nëbb, mooy li nga xam ne mooy la Yàlla bëgg, yonent bi bëgg ko sallallahu alayhi wa sallam. Yaxasatul imaaniya googu nag mooy li nga xam ne moom la yonent bi bi mu agsee moom la defoon, mu àtte xoli jullit ñi, di doxal seen mbir, ba ku ne ci jullit ñi xamoon nga frontière bi nga war a yem ci sa morom, doowoo ko jéggi. Ku ne xam nga la la warit te daawoo ci gàttañ lu. Loolu damir moo leen ko mayoon. Daawut kenn doo tooñ kenn, ndax xam nga ne tooñ warut. Fu ma wujida i'tidaun wala wujidat xiyaana wala wujidat muraawaxaat wala wujida suwarun uxra min suwari fasadil xayaat. Moo tax jalgati, kenn daawut jalgati sa morom, la ko wolof di wax. Kenn daawut wuruj sa morom, kenn daawut jiima naxanteeg sa morom rek te li ngay wax jàppoo ko. Mbooleem melo yooyu yëpp, lislaam bi mu taxawee daa faxasaale woon loolu lépp.
Ahlu bidaa, maanaam ab sufiyanke, te nekk ak ñoom, di lekkandoo ak ñoom ci loo xamante ni mën naa ñàkk, jàppal ne yaa ngi leen di dooleel ci bokkaale ba ñuy def. Am na ci benn boroom xam-xam bu siiw boo xam ne nee na ahlu bidaa bi, yow mi nga xamante ni yaay sunnit bi, yaay salafi bi, boo jaaroon ci ab koñ gis ab sufiyanke di dox, nga xam ni kii ab bokkaalekat la, nar ngeen a daje, war na la yow sunnit bi nga dagg yoon boobu dem jaar beneen yoon. Dara gënul doon erreur ngay bokkandoo ak bokkaalekat say jëf.
Bismillah, barke borom Touba. Dañoo bëgg a def benn proposition de loi, yóbbu ko Assemblée nationale, ngir lu mel ni xale bii lii mu toog di wax tam nekk ci ay téere ñu koy jàngale, état bi mën a jël ay matukaayam ngir prévenir, mooy fagaru, ak di contrôler, di encadrer, maanaam di gunge njàngale yi ñuy jàngale ci réew mi te mën a jur ay jéeya. Xale bii toog ne sufiyanke yi ay bokkaalekat lañ, ay nit biddaa lañ, buñ jaaree ci mbedd da ngaa war a teggi.
Waroo bokk ndoog ñoom lekk, te loolu ci ay téere la ne. Moo tax ñuy def proposition de loi bi. Après dinañ leen dugalal ci fin bi vidéo ngir ku bëgg a dem signer pétition bi, nan ngay def ba signer ko ngir ñu mën koo yóbbu Assemblée nationale, ñu voté ko, ngir liy xew ay Mali ak ay Burkina Faso bañ a xew ci réew mi. Kon dama koy lire ci français mu gaaw ngir vidéo bi bañ a gudd. Proposition de loi portant prévention et encadrement des enseignements religieux susceptibles de menacer la cohésion sociale. Exposé des motifs. Depuis plusieurs années, le Sénégal fait face à une diversification des discours religieux dont certains peuvent s'écarter des valeurs historiques et constitutionnelles de tolérance, de paix et de coexistence qui caractérisent l'islam sénégalais. Des rapports publics, des analyses universitaires et des observations de terrain ont mis en lumière l'apparition de courants prônant des interprétations susceptibles d'encourager l'intolérance, la rupture sociale et la radicalisation, mooy taral ci diine. Dégg nga, ma gàttal foofu. Boo demee, jox nañ exemple yenn ci téere yi nga xam ne ñu ngi koy jàngale fii, am ñu koy jàngale ci seen jàkka yi, te xale yi tax naan sufiyanke yi ay bokkaalekat lañ. Lu mel ni Sarxu Sunna bu Barbahaar yi, am na ku koy jàngale fii ci jumaa Abdullah ibn Mubarak, ñu koy wax docteur Ahmed Lo. Donte ci proposition bi doo tudd tur, ndax daanaka lépp loi bi pour ñëpp lay doon. Boo ca demee, dane: celui qui aime les innovateurs, Allah rend vaines ses œuvres et arrache de son cœur la lumière de l'islam. Képp ku bëgg nitu biddaa, Yàlla day màbbu say jëf te day dindi leerug l'islam ci sa xol. Problème bi du téere bi de, maanaam ñoom ñan lañ jàppee nitu biddaa. Dégg ngeen, xale bi nee na sufiyanke ñooy bokkaalekat yi, parce que moom bi ñu ko jàngalee téere bi wala mu dégg ñu jàngale téere bi, moom ci ñim ko jëmale mooy ñi mu dëkkandool ñuy sufiyanke yi. Te borom téere bi sax ba muy wax Fudayl ibn Iyaad ma wax ne nitu biddaa waroo toogandoog moom, jubluwu ci woon sufiyanke yi, ndax moom sufiyanke la. Gis nga, ne t'assois pas avec les innovateurs car je crains que la malédiction ne tombe sur toi. Bul toogandoog nitu biddaa ndax rëbbum Yàlla day dal sa kaw. Ba ci wax na ne bul may sa doom nitu biddaa, ndax boo ko defee, gis nga, celui qui donne en mariage sa fille à un innovateur a par cela rompu les liens de parenté. Ku may sa doom nitu biddaa, te ñoom ñun lañ jublu ci nitu biddaa yi, yow dog nga mbokk gi. Am na beneen téere bu ñuy wax Usulu Salaasa, moom la xale yi njëkk a jàng fii ci réew mi, ñooñu ñuy wooye wahabiya yi. Borom téere ba di Muhammad ibn Abdul Wahab da caa lim ay mbir ne ku ko def yow bokkaale kan nga, te yooye mu ca lim am na ci yoo xam ne jullit ñi dañ cee wuute, te ñoom bu ñu wuuteeg yow dañ naan la boo ko defee yéefar nga. Lu mel ne al istighasatu, mu ne quiconque donc voue une de ces formes d'adoration à un autre qu'Allah est un polythéiste mécréant. Fa man sarafa minha shay'an li ghayri llahi fa huwa kafirun mushrikun. Te lu mel ne al istighasatu, borom xam-xam yi dañ ne mën nañ koo defal nit. Sëriñ Tuubaa ci loolu la ànd. Boo demee ca asiru, ma ngay wax axis ni axis ni yaa shafii wasilati, ci 35e vers ba. Kon ñoom dañoo jàpp ne kon loolu ku tedd ki di def ak kéefër la. Ngeen baal ma ci wax ji. Loolu lan la mën a jur ci violence? Te ñoom bu ñu amoon doole kon yéefar dañ koy rey, jël alalam. Kon proposition de loi bi vise à encadrer ou bien vise à renforcer les mécanismes de contrôle des contenus enseignés dans les structures religieuses, instaurer un cadre de certification des programmes d'enseignement religieux, permettre à l'État d'intervenir en cas de diffusion de doctrines contraires aux lois et valeurs républicaines, protéger les jeunes et les publics vulnérables contre les discours extrémistes. Léegi article yaa ngi nii, huit article la. Xam naa dinañ ko gën a liggéeyaat. Léegi ñu ngi dugal vidéo bi nga xam ne ku bëgg a signer pétition bi, da ngay dem nga dugal sa tur, sa numéro téléphone, daal di signer. Bu ko defee, bu ñu amee nombre bi ñu soxla, daal di mën a yóbbu mbir mi Assemblée nationale. Ñu ngi ñaan ñëpp nag ñu jàpp ci liggéey bi, parce que réew mi fii la toll daal, ndax li ñu wër muy Mali ak Burkina Faso, wahabis yi yàq nañ ko daanaka. Léegi nag dañoo bëgg ñëpp dund, état bi di bàyyi xel ñëpp mën a dund ci jàmm. Kon maa ngi dugal vidéo bi. Jërëjëf borom Touba.
Asalaamaaleykum mbokk jullit, mbokk taalibe. Tey dañuy ñëw pour wan leen nan la ñuy signer pétition bi ñu mettre en place pour promouvoir projet de loi boobu nga xamante ni ci liggéey boobu lañu nekk. Donc ànd kook Ibra Fatick ak mbokku Sofianke yëpp. Mi ngi nii, da ngay ñëw ci Google bi wala nga dem Safari bu la neexee, nga tapé ci barre de recherche bi https://, nga bind turu site bi muy bbtech officiel, bbtechofficiel.com, comme site la .com. Après nga def slash, waneen ci dossier bi nga jëm, muy sign, muy signé. Gis nga ko. Soo paree nga def recherche. Soo recherche, da lay yóbbu ci site bi. Site bi nag, boo xoolee fi leen di intéressé fii, am na ñaari volet pour xam lan mooy dëgg-dëgg yi proposition de loi beeg liñ exposé motif yi.
Ak lan la ñuy wax ci biir, lan lañ bëgg interdire ak article yi ñu bëgg a dugal ci loi bi moo nekk nii. Ci suuf nag am na fu ñu def "Je signe la pétition". Fii ngay def sa tur, fi ñu def nom complet, def téléphone, def ville, del def signature bi. Signature yëpp c'est obligatoire, yëpp foog nga bind ko, ndax mënoo bind nom bi bàyyi téléphone bi, mënoo bind téléphone bi bàyyi ville bi, yëpp ngay bind. Léegi fii ci kaw nom bi ñu bind suñu tur. Par exemple nga def Modou Sylla. Léegi ci numéro téléphone bi nga bind 77 452 22 22. Fan la dëkk? Nga daal di bind Louga, par exemple Louga. Après mu ne la nga signé. Fii nag la ñuy signé. Boo xoolee fii am na fu ñuy signé, fii nga signé. Bu la neexee mun nga signé directement ak sa loxo. Su la signature bu ne da ngaa jum, mun nga effacer signature bi, commencé waat fii, daal di def signer la pétition. Soo signer la pétition, mu envoyé la benn message pour wan ni "Merci pour votre engagement, votre signature a été validée". Lii mooy signature. Boo defee ok, nga daal di génn.